Ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, askanu sunu gaal, waxtu laal basang yi nag jot nu ne faax toog riigu fas yéene rek càmbal li nga xamante ne moom mooy xabaar yi. Tey wax ne naka la ca gën a fës bokk na ci naka lëndëm crise goo xamante ne mi ngi ci corniche bi nga xamante ne moom moo jaar Malika jëm ba foofee ca Tiwaawan Pël. Lëndëm nag lëndëm gu doy waar. Beneen as mbir di naka mbiru chômeur yi, nde nee nan bitim réew naka ñooñu jox nañ leen seen ak yelleef, nde ñenn ci ay chômeur des na leen compal, maanaam jox leen loo xamante ne des na ci jënd sax flottant wala boog benn t-shirt. Waaye fii ci réewum sunu gaal naka du benn chômeur boo xamante ne nu ngi lay compal. Tey la waalo gën a tar. Voilà, kon naka askan wi buñ fa jógee naka dalal sunu mama yaay kan jàllu jëri mu jàngal nu këru yéene kay ci waxukaay bi tontoir ci jàppandal gi nag Vincent Ndour.
Daal.
Voilà, jërëjëf. Kon Vincent Ndour, nu ngi dégg ne yaa ngi wër naan Birane sa frère la. Waa ba tey 6 ak 9 sotti ceex def ci rek la. Voilà mbokk yi, comme ni ma ko waxee ci njëlbeenu xabaar yi nag, corniche bi nga xamante ne nag moom moo jaar Malika jëm ba Tiwaawoon Pël lëndëm na nag lëndëm crise goo xamante ne ni nit ku fa ne janjang, maanaam nga paan fa guddi maare day musli. Waaye nag am na koo xamante ne àdduna ci sunu micro wax nag xalaatam ci lëndëm googu corniche bi lëndëm, ndax am na danger wala amul danger. Nu teewlu nag ci micro Jaljali Seydou Ba.
Billaay, man ma fi jaaree sama yaram day daw. Mais imaginel nga paan ci digg tali bi, ponkal fekk la fi fëgg la are, nga ne déetawaay mu dëbb la sol, nga ne déetawaay mu ndengeñ la, foo jëm? Kan moo lay wallu? Fi ay filao rekk fi nekk. Ah, ñëw naka ngay tabaxee, naka ngay tàlle aw yoon, yoon wi gudd doonub corniche, waaye du benn lampe bu tàkk. Ah, ama ni rafetul te ni nag doo dox taal sondeel ne da ngay nit fi nga jëm. Nan def ci corniche bi lampe? Lii wóorul, wóorul. Automobiliste yi ah danañ tombe ci dara.
Voilà, wóorul, waaye nag xal ak xalaat du ñàkk. Mun ngeen di nag taal seeni torche téléphone daal di ko niite, wax dëgg fa Yàlla, parce que tam aussi lépp rek ci leeraay la jëm. Voilà, kon nag mbokk yi, ba tey nu daal di pousse ci xabaar yu jalgati yi. Tey wax ne nag nee nañ yenn ci ay réew ca Europe am na nag ñoo xamante ne dañ leen di fay, rawatina chômeur ya gaa liggéeyunu, waaye weer wu dee des na am loo xam ne dinañ leen ko compal, nu man ci sax jënd benn flottant wala sax jënd benn t-shirt. Loolu lépp ay xalaat la, waaye fii ci réewum sunu gaal nag gisuñu fi benn chômeur boo xamante ne ni bu weer dee dina ne la 2500 yi wala 500 yi jàpp ci. Nu teewlu nag chômeur bu mag bi nga xamante ne moom moo jiite association des chômeurs fii ci Sénégal ci micro ki nga xamante ne moom mooy Soxna Awa Mbaye. Waa man grand, maa ngi dugg ci sama 69 ans, masuma xëy franchement. Loolu moo ma gën a inspiré sax ma taxawal association pour chômeurs yi, parce que ñun chômeurs yi fatigué nan, fatigué boo xamante ne mooy loolu. Ñun dañuy xëy topp bolot bi, bu weesoo bolot bi nu ngi naan caayen, nu ngi ci problème mu jàmbur yi, maanaam di wax lu sunu yoon nekkul, di dugg ci lu sunu yoon nekkul, te loolu lépp ñàkk liggéey mooy li ko indi. Mais tey état bu fekkoonte ne ni jéem na sax jëmale ci ñun, nu xaw a am sax tuuti happiness, ah. Waaye ñun li ñuy chômer moom metti na trop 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 trop. Mais na baax même bu fekkente ne dañ koy jaar ci mairie yi, communes yi sax, weer wu dee nu dem jël fa benn 5000 francs sax baax na, ou 2500 francs. Dama bëgg nu xalaat ci, na ci gouvernement bi xalaat. Voilà, kon nag xalaat baa ngoogu ci gouvernement bi, dinañ ko bàyyi ak ñoom ngir nu càmbar lool, xool ndax luy jàppandi la wala bokk lu dul jàppandi. Voilà, kon nag askan wi nag moment bii nag la ñuy daal di ne kiis dikk ci ñaareelu xaju xabaar yi. Voilà, ñaareelu xaaju xabaar yi doon benn ponk ni dalal sunu mama Ajaratu yaay kan Jàllo Jéeri, borom Médine, borom Arafat. Mama, Allah jaaraama, an jaaraama Ajaratu.
Allah jaaraama, on jaaraama kay.
Waaw mama, gan yi wàññeeku nan wala wàññeekoogun?
Déedéet, nu ngi gën a ñëw, nanu ñëw ba tey, maa ngi gënale, nan ñëw ziyaara, nan ñëw. Assalaamu aleykum onon bandiraɓe sehilaɓe, ko min Ajaratu Yaay Kan Diallo Jeeri, min Médine, min Arafat, min Munna demoon Makka, mi juurima on, yo Allah ren on. Njaaxum yéene kaay. Ah, doy na waar. Nee nan Cerno, waa Ceerno moom ba mu claqué porte ba wane ginnaaw. Daa mel ni récréation, xale yu génn récréation. Nde Samb Cub moom itam génn na.
Ñoom ñëpp daw nañu, jóge nañ parti réew mi. Idrissa Seck, ah, dina wéet de, wéet dina wéet moom fa mu nekk. Mbokk yi, nu xoolaat beneen yéenekaay. Waaw, nu yërndu xool beneen a si yéen. Ah, lii moom doy na waar. Chavirement lay la mooy gaal ga suux foofee ca diwaani Fatick. Ndeysaan, li mitti na, waaye xale yi nañuy sol gilet sauvetage. Mbokk yi, nu xoolaat beneen a si yéenekaay. Ndeysaan, dina la rassemblement hôtel de ville. Ah, ña ànd Xalifa Xaaf Sall, ndeysaan. Waaye rajaxe nan de ndaje ma day fa mujj bin bin tendance rajaxe. Ah waaw, rajaxe nan ko kay. Mbokk yi, nu yërndu xoole waat beneen na si yéenekaay. Ah, Assane Diouf borom partagé leen, Assane buzz buzz ba yokku na. Pape Diouf fëgg na koy arrêt, dóor ko mboot xel kom. Waaye nag Cheikh Amar wax na ca de, nee na nag bu ko ci kenn tudd, yoonam nekk ci xeexu Assane Diouf ak Papa Diouf waykat, yoonam new ci. Mbokk yi, Allah jarama, on jarama. Ko min Ajaratu Yaay Kan Diallo Jeeri. Emi salminima Alassane Samba Diop RFM, emi salminima Barke Ba TFM, mi salminima Mamadou Ibra Kane, mi salminima Birane Ndour sama doom, mi salminima Youssou Ndour, Ndour Waale Mbargane Capacoli, mi salminima Biram Diémé, mi salminima Mbarguej, tout ça Youssouf maa la ko dédicacé. E mi salminima Ali Bandel Niang, Ali Bandel Niang anniversaire am tey, Ali Bandel, Ali Dande Maayo.
Voilà, jërëjëf. Kon mama Yaay Kan Diallo Jéeri, gis nañ dédicace yooyu yëpp. Voilà, kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawee ndey ci jalgati xibaar. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di nuyu nag Ali Bandel Niang, di ko wax ne ko dundal 190 ans. Ali Bandel Niang, sa anniversaire nag daanaka nee nan tey jii la, waaye nag Bandel nu lay wax ne nga moytu ñëri bunaa bi. Ñëri bunaa moom day xaw a doy waar daal. Voilà, ñëri bunaa bu ëpp moom ndànk-ndànk rek, calmement rek, tekk tekk. Voilà, kon nag ñu leen di sant, di leen gërëm yéen ñëpp. Vincent Ndour moom mooy ki féete woon ci li nga xamante ne moom mooy xarala gi. Nee na moom ak Birane ay magax rakk lan, moom ak Birane ay xarit lanu, moom ak Birane ay seex lan, moom ak Birane ami d'enfance am lan, ami d'enfance am la. Nee na sax noo bokkoon classe, waaye Birane loolu moom boo ko mënee démentir nga gaaw léegi dindi loolu. Vincent nga bokkaloon classe. Voilà, kon nag mbokk yi, dig daje. Allez, bye, merci.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.